Ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Taxawaay bi nga xam ni moom Dame Mbodj daal na koy am jëme ko ci li nga xam ni moo di langue politique bi, waaye jëme ko fi nga xam ni jamono coow bi nga xam juróon na bu baax a baax foofee ca Touba wala Mbàkke, ci diggante ki nga xam ni moo di Cheikh Thioro Mbàkke ak lenn ci leader politique yi nekk foofu ak Baye Fall yi ak ndaw yi nekkoon foofu ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi le. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di secrétaire général CUSEMS a bile daal di wécc trop Dame Mbodj indi ay leeral bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni mën nañ ne moo amoon foofee, dara warlu ko lu dul diabolisation, ndax kat gis nañu saa su ne population bu Touba nu ñu jógee taxaw rek ngir jàppale opposition bi le, rawat na jàppale ki nga xam ne moo di Cheikh Bara, moom mi nga xam moom ki nga xam ne tey jii moom moo am solo bu baax a baax ci moom foofee nga xam ne moo di Touba Mbacké, nekk député Pastef les Patriotes, daal di wuyee turu Cheikh Thioro Mbacké. Ndax kat moom mi nga xam ni moo di Dame Mbodj xam ne ne foofee ca Touba mën nañ ne fi nga xam ne moo di Pastef les Patriotes bu élection amee dañ ko daal di génne ci lu yàggul dara. Ba tax na sax mën nañ ne lépp loo xam ni état mën na ko def fexe la tout ba na sëxal foofee dina ko def. Moo tax ki nga xam ni tey jii moo di député Pastef bile daal di wéetu turu moom mi nga xam ni tey moo di Sëriñ Tuubaa bile, tey jii mën nañ ne taxawaay bi nga xam ne daal nag am na di Cheikh Thioro Mbacké dafa nekk mbir bi nga xam ni saa su ne dañ ko fay xeex bu baax a baax. Waaye nag saa su ne bu ñëpp ubbee seen gët xool, xam nañ Cheikh Thioro Mbacké mi la du ko ndaw benn yoon foofee ca Touba, waaye tamit taxawaayam am solo loolu. Ba tax na sax mën nañ ne gis nañu élection yi nga xam moom lañ génnoon ci législative bi, ñi nga xam ni ñoo di ndaw Touba yi donte kontaan nañu benn yoon ci taxawaay bi nga xam ne am na foofu. Moo tax kenn ku nekk ci ñoom da ngaa dox dem ba ti foofee daal di taxawal li nga xam ne moo di bulletin blanc boobu yi. Mu nekk mbir yi nga xam ne élection yi di ñëw suñu ko doxalee ca yoon teg ko foofee ca Touba, mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di APR wala kenn ko xam ne foro nga ci li ndoo li ni mel foofee ci nga xam ne moo di Touba doo fa am dara. Ndax kat kii la di Cheikh Bara moom mi nga xam ne tey jii moom, autant pour moi, ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro Mbacké dafa nekk ki nga xam ne ku daal di am doole bu baax a baax la, rawat na Pastef les Patriotes. Mën nañ ne képp ku ñu samp ku nekk mën ngaa am dara, rawat na ki nga xam ne mooy seen candidat bi la di Bassirou Diomaye, candidat 2024. Mu nekk kon mbir yi nga xam ni ki nga xam moo di Dame Mbodj indi ci ay leeral bu baax a baax yu am solo, daanaka indi ci tamit ak werante boo xam ne amoon na ci boobu le plateau. Waaye nag mënul werante mënul ñàkk ci plateau saa su ne, ndax dañuy trouver li nga xam mooy terrain d'entente, ndax kat saa su ne ku nekk dafa indi sa xalaat, analyse, yaakaar ni yow yaa am bu baax ba. Waaye saa su ne ñi nga xam ne ñooy déglu di seetaan dañuy xam ni kat kii li muy wax lu daal di am solo la. Ba tax na moo tax kii di Dame Mbodj daal di défendre li nga xam ni moo di parole am bu baax a baax, jëmale ko ci plateau boobu bile, défendre li nga xam ne tamit mooy Pastef les Patriotes, waaye tamit défendre bu baax ki nga xam moo di Cheikh Thioro Mbacké, waaye tamit défendre bu baax a baax li nga xam ni moo amoon foofee, défendre bu baax a baax ay cause indi teg. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la. Dame Mbodj saa su ne comme niñ koy def gisee, mu nekk ki nga xam ne ku daal di pertinente jëm ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ay analyse politique wala analyse yi nga xam ne moo di société, rawatina li nga xam ne moo di li nga xam ne moo détenu politique yi le. Moom daal na ci àddu bu baax a baax, daal dina xamle ay jamono daal nañu weddi détenu politique, waaye jamono guñ toll ni ku xool xam ne bu baax a baax détenu politique lu am ci mim réew di Sénégal la. Ndax kat jamono guñ toll ni vague yi nga xam ne gis nañ ñuy commencé di génn, loolee daal na ko firnde, wane na ko bu baax. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni lu ñu daal di jàppale la. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu.